ولوهي بحب الهاصم المضافي كفاني صلاحا عن وجود المدافي. ولوهي بحب الهاصم مضافي كفاني صلاحا عن وجود المدافي. ألين بي قلب الملوك وينسني.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, ñoo ngi sant Yàlla, julli ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, sant gërëm Mawlana Cheikh Tidiane radiallahu anhu, gërëm seen xalifa ba Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiallahu taala anhu. Ñu ngi nuyu sunu xalifa Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahim Niass, nuyu imaamul akbar, nuyu porte-parole bi Cheikh Mahi, nuyu mbooleem njabooti Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. Tey nag ñu am mbégte ak kontaan ñëw fii nga xam ne moom mooy Gueule Tapée, fekk fii sunuy mbokki taalibe, waa daayiratu Fidiyaano Sidiqin ci njiital Seydi wa Mawlaaya Cheikh Mouhamadou Lamine Gueye. Ñu ngi koy ziyaara bu baax ak njaboot gi yëpp. Tey nag ñu am fi comme gan gu tedd goo xam ne tuddukatu Yàlla la, ndaw la, mat naa bàyyi xel, mu ngi ci yoon, muy soxna Abi Sow Gueye. Soxna Abi, maa ngi lay nuyu.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la
ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la
ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha
illallah, la ilaha illallah, la ilaha
illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha
illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha
illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha
illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha
illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha
illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Macha Allah, soxna Abi ak waa groupe bi, daayira bi, sikar bi neex na trop, macha Allah. Fan mooy sa cosaan, kan moo la tarbiyal?
Alhamdulilah, maa ngi nuyu ñëpp, di leen sant, di leen gërëm ci teewaay bi. Waaw, man maa ngi dëkk Kébémer. Ki ma tarbiya tudd Baye Idi Diouf dëkk Tëngéej moo ma sóob sax laa mën a wax, moo ma sóob durant 3 ans 4 ans ma nekk ci, mais Yàlla ak suñu baay bay toog Baye Lamine Gueye moo ma eggale tey fi ma egg nii.
Lan moo la dugal ci sikar?
Waaw, zikar de moom li ma yàgg bëgg la rek. Waaw, depuis ba ma tarbiya ba léegi dama ci daan fawantu noonu rek ba tey jii nii ma egg si fii.
Sikar nekk jigéen di sikar, ku nekk xam na ne jafe na, donte coow lu bari na. Est-ce que nekk jigéen ba pare di sikar, lan mooy sa lay ci loolu, donte nit ñi ñu ngi koy critiquer?
Ah, zikar de moom man de jigéen buy zikar de moom wax dëgg fa Yàlla gisuma ci dara lu ñaaw daal, waaw.
Parce que dañ ne jigéen baatam awra la, léppam awra la, baatam sax awra la.
Ci charia moom loolu lañu wax, waaye ñun macha allah ñun charia dañ ci am bunt, te suñu bunt mooy Maulana Cheikh Ibrahim Niass.
Kon jigéen war na mën a tudd Yàlla.
Waaw, bu baax.
Ñi koy critiquer nag loolu.
Ah, loolu daal duma ci sori.
Macha allah, kontaan nañ. Sa cosaan ci faydu, maanaam sa dugg nii ci faydu, ku nekk xam na ne faydu baay bi lu jafe la pour dund ci, boo ci sooboo rek jafe-jafe yu nekk mën nga ko ci am. Lan mooy sa njëlbeen ci soobu ci faydu, lan nga ko dund?
Alhamdulilah, waaw, dund naa ci lu metti nag, wax dëgg fa Yàlla dund naa ci lu metti trop, parce que ba ma sooboo yàggul ci laa commencé problème yi ndaw ndawaan yi. Waaw, maa ngi ciy fàttali benn jamono boo xam ni sama yaay, sama mag bu jigéen dóor nañ ma bay bëgg a dee ci mbedd bi, ñëpp teg ci seen bët, di ma saaga, di critiquer sama sëriñ. Waaw, loolu daal laa xam ne moom am naa ci lu ma ci, loolu daal moom ci gën a metti daal.
Mais biñ la génnee ci kër gi ngir sikar bi, da ngaa dem fa ne nekk fa wala da ngaa dem rek delluwaat seen kër?
Non, bu ma génnee suñu kër nag, sama tante bi ñuy wax Tako Diagne moo ma dalal foofu ci këram. Def naa fa lu mat un an, après problème yi doog a dal daal ma delluwaat suñu kër.
Lan moo tax bañ la waxee rek bàyyil sikar bi, bàyyil tarbiya bi, lu tax bàyyi woo ko, nga dëgër bopp rek bañ génnee la?
Ah, man képp ku ma xam-xam ni man Maulana Cheikh Ibrahim dama ko bëgg, donc du ma nekk ci dara te xam ni li ma nekk yoonu dëgg la ba pare keneen di ñëw di ma si génne, ma si génn. Non non, lu ma yàgg bëgg la, lu ma gëm la, moo tax li ma gëm la moo tax ma egg si tey fii nii.
Kon ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax ci soxna Abi lu mu wax, dugg ci tarbiya, nekk ci faydu, loolu yoon bu baax la. Wax dëgg Yàlla jarul kenn di ci buntu xatal sa njaboot, ku ci sóobu rek sóobu na ci yoon bu baax. Tarbiya lan lay def ci nit?
Ah, mën naa wax que benn éducation la rek, yar la rek, parce que tey Abi ku ko xamoon avant ak léegi xam ne du benn. Parce que avant moom maa ngi woon ci lu ma neex, def lu ma neex, daanu woon ba sax julli, woor sax duma ko def, xaw ma nu ñuy jàppee, xaw ma dara. Mais Yàlla ak Maulana Cheikh Ibrahim Niass ak tarbiya bi ma tarbiya tey moom ma excellé fii ba ku ma gis tamit daf may naw ci loolu noonu.
Mais est-ce que waajur yi waruñu xam loolu dëgg-dëgg ne tarbiya loolu lay def ci nit pour ñëw rek dindi ay jikko yu ñaaw ci moom?
Waaw, loolu moom dëgg la moom, parce que ba may doog a tarbiya ci kër gi moom xawoon na metti tuuti, parce que ñu bari ñu ngi doon wax naan de xamul lii du ci kon du ci yàgg. Ku ci mel ni samay waajur yi jigéen, sama waajur bu jigéen moom da daan wax naan ah kii de gëmu ko sax, du ci yàgg.
En tant que sa yaay, lu tax mu xool la rek ne gëmoo loolu?
Parce que xamoon na sama avant ni ma meloon. Waaw, xamoon na ni man nit ku dëng laa, ku dëngoon laa sax. Waaw, mais sama papa moom macha allah moom moo ma gunge ba tey, parce que moom ba ma demee ba taxaw ni dama bëgg a jël werdu, moo ma ne demal, parce que yoon bu baax la, donte man murit laa, mais xam naa ni yoon yëpp benn la. Waaw, demal te bu la ci kenn téye. Waaw, moom daal moom ma gunge ba ma egsi fii.
Li la sikar bi, li la tarbiya bi jaral, xam Yàlla jaral la loolu noonu nga xam ne sonal nañ la ci, métital nañ la ci bu baax a baax. Baye Niass wax na ne bi qadri ma tuhibbuhu tanaalul amdaadu fal xawmu asa xaalu. Est-ce que taalibe yi tey mbir mi dëgg-dëgg jaral na leen? Parce que Baye daf ne kenn ku nekk nim la jaralee rek noonu ngay jotee sa tëbb. Est-ce que pour yow taalibe yi mbir mi jaral na leen dëgg-dëgg?
Ah, man de xaw ma ne, waaye man moom jaral na ma ko moom, waaw.
Parce que am na ñoo xam ne bu méttee rek ñu daw de.
Ah, man de alhamdulilah ba ma amee ku mel ni Baye Lamine Gueye sama wet. Depuis boobu ba léegi maa ngi tegu ci yoon, te tey bu ma demee ba egsi fii tamit Yàlla ak moom moo tax, donc alhamdulilah.
Kon nag na ngeen am fit yéen ñëpp. Soxna Abi, comme lu mu wax, ngeen xam ne mbir mi yombul. Depuis yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba léegi, képp ku nekk ci dëgg danañ la buntu xatal, sonal la. Soxna Abi loolu la dund ci yoon wi nga xam ne moom la nekk, muy faydu Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, faydu Tijaan bi. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di fàttali yéen a ngi ànd ak ñun ba tey fii ci sunu Média TV ci seen émission bi nga xam ne mooy ganu faydu bi. Ganu faydu bi tey seet si woon daayira waa Fityaanu Siddiqin, macha Allah, ñu am fi gan ku mag, soxna Ami, soxna Abi. Nga xam ne daayira bi tey wala faydu bi ni muy doxee dafay laaj xam. Est-ce que nit ñi tey yitteel na leen pour ñu jóg pour xam?
Ah waaw, man moom lépp lu may wax rek dama ci jële sama bopp, parce que tey ku xamoon tey sama démb ak ni ma ci sonnee ba egsi fii tey jii nii, xam rek moom ma yitteel. Parce que bu nekkul woon loolu du ma jógee ba sama kër papa ak sama kër yaay di paas bu sori. Mënoon naa toog kuunu parce que kii ma suuf foofu la nekk, waaw. Mais li ma gis ci Baye Lamine moo tax may dagg paas, may ñëw, ñu ma ciy xas sax, mais damay muñ rek noppi, waaw. Xam-xam bi ma gis ci moom, xam-xam bu leer ak doy bi ma doy, moo tax may jógee kuunu di ñëw ba fii ba Medina pour sàkku ci xam-xam.
Soxna Abi lan la jàng? Français la jàng wala alxuraan la jàng?
Français.
Français la jàng. Macha Allah, comme ni mu ko waxee rek, sàkku xam-xam moo ko boole ak sëriñ bi, lu mat a bàyyi xel la. Baye Niass moo wax ne fal ilmu amri huwa imaamul amal. Xam-xam daal dëgg-dëgg mooy mbir muy jiitu jiitu si jëmmi nit ki. Kon nag ñëpp nañ xam ne war nañ uti xam-xam. Xam-xam boobu nag soo ko amee, dara warul ci lu mooy jub rek te tegu ci yoonu njub. Yaakaar naa loolu moo la dugal ci faydu. Taalibe yi tey ñàkk nañ yitte, daayira yëpp am nañ problème. Soxna Abi, boo xoolee tey duñ dem wasifa, duñ dem daayira, duñ dem xadara, lu dul gàmmu rek la ñuy dajee. Yow lan ngay wax ak taalibe yooyu nga xam ne ñooy dundee melokaan boobu?
Ah, loolu de mën naa wax ni ñu koy def tamit seen peut-être seen yitte rek moo yem foofu. Waaw, parce que ku ñu xas ba sóob la moom, tarbiya la, wax la li ci nekk lépp. Waaw, war nga am lu bari loo xam ne war nga koo jomm def sax, waaw, wala nga koy daw, parce que ku mel ni ku am ku mel ni Maulana Cheikh Ibrahim moom dafa la war a jaral lépp, waaw, dafa la war a rayante ci lu bari.
Am na ñoo xam ne ba ñu sóoboo tarbiya keroog, ba ñu waxee ne am nañ fatu, keroog lañ gëj a téye kurus.
Waaw,
loolu tamit est-ce que mooy yar bi?
Déedéet.
Pour yow loolu ci lan la? Lan moo waral loolu?
Ah, yaakaar naa ne ci ñàkk, man mën naa wax tamit ci ñàkk egg bi la rek, parce que nit ki tamit bu fekkee egg nga fi nga war a egg, ñu doxal la seyru, defal la lépp, am na yenn yoo xam ne moom waratoo ko sax def. Man damay wax ni que peut-être ñoom seen tarbiya moo des wala daal, bugguma ci sori nag, wax dëgg fa Yàlla, waaw.
Ndax am na ñoo xam ne moom seen àndandoo yu njëkk yi ca lañ delluwaat. Loolu am na, gis nañ ko fi ñun ñëpp, xam nañ ci dara. Ñoo xam ne wax nañ ne tarbiya nañ, xam nañ Yàlla, ba pare delluwaat seen àndandoo yu njëkk ñi, ñu xamee leen sax ay taalibe Baay, waaye léegi ñu ngi delluwaat ci la nga xam ne loolu la Baay bañoon ci ñoom. Loolu tamit dañuy salteel. Est-ce que loolu tamit moom mooy yari Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, wala loolu bakkan la lu leen dal ñoom?
Ah, loolu de mën naa wax ni ki seen bakkan la rek. Waaw, parce que Maulana Cheikh Ibrahima moom ku ko xam-xam ko ci fonk diine beeg, waaw, bëgg bu mu bëgg yonent bi, bu ko gis rek war naa roy ci moom, donte sax mënoo roy ci moom lépp sax, mais dangay góorgóorlu rek, waaw. Parce que tey buñ jëlee suñu kurus tey ne Maulana Cheikh Ibrahima Niass mooy suñu sëriñ, di yàq suñu lépp, yaakaar naa ne waruñu dem ba ci biir di ko yàq daal.
Am na ñoo xam ne ci yoon bi ba tey dëgg-dëgg sàggane nañ wala sariya bi, boo xoolee ñoom seen julli sax matul. Te dëgg-dëgg yari Cheikh Ibrahima bokkutoon ak loolu. Bàyyi santaane na ne sariya bi buñ xotti mukk benn ormam, nañ ko matal fuñ mën a nekk. Te taalibe yu bari bari loolu sàggane, rawatina yéen jigéen ñi, yéen ñi nga xam ne yéen a jàpp ci faydu. Ku jàpp faydu bi na nga xam ne tënku nga nag léegi ci jaamu Yàlla gu mat sëkk. Loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Soxna Abi, est-ce que ànd ak Cheikh Ibrahim yomb na? Est-ce que ànd ak Baye yomb na? Baye lan la def ci yow?
Ah, Baye de li mu def ci moom man moom bëri na moom. Waaw, parce que ci misaal bu ndaw rek, ku jëloon photo Abi avant ak ren nga collé ko, di nga xam ne carrément kii am na changement bu nekk ci moom boo xam ne yéeme na daal, te loolu ci barke Maulana Cheikh Ibrahima Niass la.
Baneen nga tarbiya?
Fin 2016.
Abi ci sikar lay yëngatu, ku nekk xam na sikar nu mu méttee fu ne yaa ngi fay dem. Ku la soxla nan lay def? Da ngaa am ay Yoon yi ñu mën a jaar pour jot la. Abi, nan la ñuy def pour jot ko?
Ah, man de wax dëgg fa Yàlla damay doog a door moom. Waaw, mën naa wax ni que demaguma ci benn programme. Waaw.
Parce que baat bii ma dégg, macha Allah, baat bii gars yi bu ñu ko seetaanee dina leen yitteel lool nga teew ci seen programme yi, daayira yi wala gàmmu yi la. La budda ñu oo Abi. Fokk ñu jaar ci nit jot ko wala dañ koy woo direct rek moom pour mën ko jot?
Ah, man de wax dëgg fa Yàlla lépp lu ma am sama daayira waaw la. Tey jii tamit lépp lu may mënti def tam seen loxo laa ko bàyyi. Man damay toog rek, buñ ma nee nii la noonu, buñ ma nee du noonu tamit waaw. Ñoom daal dama koy bàyyi ak seen loxo. Waaw, luñ ci def rek man daal damay déglu rek. Buñ ma nee Abi demal fii ma dem. Waaw, ñoom laa bàyyi ak lépp daal.
Bu njëkk biñ lay sonal ci faydu, soo buggaan jóg dem ci daayira dañ nga daan tere.
Bu baax sax.
Da nga daan toog wala da nga ko doon jaay?
Déedéet, dama daan dem.
Abi ko am fit la, macha Allah, ñu ngi kontaan bu baax ci moom. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla sàmm ko, dëgëral ko, may ko wér bu baax a baax a baax, ñaanal ko sëriñam tamit nga xam ne moo ko tete ci yoon bi. Kon incha Allah, soxna Abi, da ñuy gungewaat ci sikar. Incha Allah nga àndaat ko ak mbooloo mi, ñu tëjee ko suñu émission, xanaa ñu gunge ko émission bi.
Allah Allah la ilaha illallah. Allah Allah
la ilaha illallah.
Baay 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 Allah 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 la ilaha illallah.
la ilaha la ilaha
Allah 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 la ilaha illallah.
la
Allah Allah
la ilaha
Allah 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 Allah
la ilaha
Allah Allahu Allah Allah la ilaha Allah Allah la ilaha illallah.
la ilaha
Allah Allah
la ilaha
illallah. Allahu Allah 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 Allahu Allah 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 Allah
la la ilaha la ilaha la ilaha
illallah. Allah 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 la Allah Allah illallah.
la la ilaha
Allahu Allah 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 kan moo waral lii?
la Baay Lamin moo
Allah Allah kan moo waral lii?
Cheikh al Islam
Allah Allah kan moo waral lii?
Cheikh al Islam
Allah Allah kan moo waral lii?
Cheikh al Islam
Allah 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 kan moo waral lii?
Cheikh al Islam moo
Allah Allah kan moo waral lii?
Cheikh al Islam moo waral
Allah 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 illallah.
la ilaha la la ilaha
Allah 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 Allahu Allah
la la ilaha
Allah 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 Allah
la la ilaha
Allah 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 Allah
la ilaha illallah.
La ilaha illallah. Jërëjëf Baay. La ilaha illallah. Allah Allah la ilaha illallah. Jërëjëf Baay.
La ilaha illallah.
Jërëjëf, jërëjëf mbokk yi, lii moo doon seen émission Ganu Faydu. Macha Allah, ñu amoon mbégte ak kontaan dalal soxna Abi Sow Gueye. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax, Yàlla sàmm baatam. Nii rek la Ganu Faydu bi day ñëw ci yéen ñëpp incha Allahu rabbi, ànd ak sunu média. Ñu ngi gërëm sunu caméraman maam Seydi, gërëm ki nga xam ne mooy soxna Ndeye Faye directrice, ak Directeur programme Aqibu ñu ngi koy ziyaara, nuyu mboolem caméraman yi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi, nuyu mboolem ñi nga xam ne ñooy groupe bi yëpp, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla may leen tawfiq. Di ziyaara bu baax waa Bargny, ziyaara waa Wakaam Bargny, ñu ngi ci ziyaara bu baax sëriñ bi Cheikh Diané Baye Niass, daayira Jas bu sëriñ, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, di ñaan Yàlla dëgëral leen, may leen jàmm, ñaanal suñu xalifa génnee tawat bi ci àdduna bi, yal na Yàlla génnee ko ci ñun, mën na ko, Yàlla na ñu ko defal, Yàlla delloo ñu ci jàmm, delloo julli ñi ci jàmm. Ñu ngi kontaan bu baax soxna Abi ci invitation bi nga xam ne moom lañ la defal tey. Tey tamit bañoo ci dara, kontaan nañ ci bu baax a baax, yal na Yàlla dimbale la. Ñu ngi kontaan bu baax di ñaanal Yàlla mbokk yi yëpp, yal na Yàlla defal leen tawfiq incha Allah. Ba beneen mardi incha Allah rabbi, nii rek lay demee. Wa axiru dahwaana alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
ولوهي بحب الهاصم المضافي كفاني صلاحا عن وجود المدافي. ولوهي بحب الهاصم مضافي كفاني صلاحا عن وجود المدافي. ولين بي قلب الملوك وينسني.